Ñaari vidéo yooyu ngeen gis léegi mi ngi amee fële ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci tey alxames gi. Nga xam ni kii nga xam ni moo di Ousmane Sonko dafa demoon ngir seeti fa ay étudiants yoo xam ni ci moom la ñu fare te amoon ay gaañu gaañu ginnaaw bi ñu dundee bis bi nga xamante ni amoon na ay rëq-rëq jëmale ko ci gendarme yi ak ña fare woon ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko jugoon kon ngir seeti leen, woon leen ni ànd na ak compassion bu mag jëmale ko ci seen jëmm yi. Waaye amoon na ñenn ci étudiants yi, bëri wuñu nag, ñoo xam ni dañoo bëggoon a déstabiliser ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ba tax ñoo ko doon jéem a yooxoo ay violeur rek yu ni demee, sukkandiku ko ci taxawaay bi nga xam ni am na jamono yile Adji Sarr di ko teg tuuma ci kaw ko nga xam ni moo di Ousmane Sonko. Waaye ba léegi Ousmane Sonko terew ko def li nga xam ni moo ko taxoon a jóg, ndax fexe na bay rencontrer étudiants yi nga xam ni ci moom la ñu faree, lépp ci dal ak tey, ci ni ko vidéo bu mujj bi wane.
Waaw, suñu génne suñu photo bàyyi la ñu jël rek gaaw.
Waaw, d'accord.
Moo
Kon bàyyi père.